Bismillahi min asheytaani irrajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani irrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al-ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jami'a al-hajati, wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'ati, wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajati, wa tuballighuna biha aqsa al-ghayati min jami'i al-khayrati fi al-hayati wa ba'da al-mamati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloog ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di leen nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Ñëwaat nañ ci sunu jotaay bi nu baaxoo séq ajjuma ju nekk bu 10 waxtu jotee, incha Allah dana nu ànd ak yéen ba 11 waxtu tegal 30 minute. Ñu nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci siyaar bi li ma ko waxee woon léegi, xalifa général des mourides. Émission bi incha Allahu fas nañu yéene ànd ak yéen ba 11h30, waaye bu 11h jotee da ngeen am jàppandalu ñu ubbi leen antenne bi. Ku dee ku bëgg a dugg mën ngaa dugg, macha Allah. Moo tax lu la tax dugg, contribution wala ab laaj booy joxe, su ko defee la ci war incha Allahu dana nu ko def. Bu jaree yóbbuwaat daara ji ba ñëwit ñu def ko. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, di ñaan ci Yàlla taxawaay yi ñu doon taxawee ci jamono yi yëpp, sunu borom nangul na ko, ndax dañoo génn ci màggal gi rek daal di song gàmm gi, te gàmm gi moom gàmm gi ci gën a gàtt wërëgul a jeex, war naa des weer lu bon bon. Donte am na gàmm gu gudd ak gu gàtt. Gu gudd gi moom mooy gën war a dëkk, war di ko yendoo bis bu set, di ko fanaana bis bu set. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla moom mi nga xam ne moo nu ko sant, am nu mu ko bëggee ñun ñu di ko defee nan ko mane. Ñu ngi koy ñaan mu nangul nu ko, te loolu lu ko yomb la, macha Allahu jalla jalaaluhu wa sakamaaluhu. Kenn yokku ko dara waaye kenn wàññiwu ko dara. Tey nag ñu fas yéene ñëw ci waxtaan woo xam ne dañu ci bëgg àddu ci mbir yu bari te bëgg koo def ci turu diine. Dañu ci bëgg àddu ci mbir yu bari te bëgg koo def ci turu diine, moo tax ñu bëgg koo faf dugal rek ci benn thème. Thème bi mooy jikkoy jullit. Mbokk yi, tey fas nañu yéene waxtaan ci jikkoy jullit. Jullit mooy ku nekk ci diine lislaam, ay jikkoom, jikko yooyu nga xam ne wërta wuute ak jikkooy keneen ku ne ci diine ju jóge ci Yàlla. Kon mu muslim moo fi am ak mu'min, jullit ku ne ci diine lislaam ak croyant koo xam ne duggul ci lislaam waaye ci diinun samaawi la nekk, ci diinun samaawi la nekk. Ñooñu ñépp seeni jikko yenn la war a doon. Jikko yooyu nag ci leen bëggoon waxtaan tey, maanaam axlaaqul muslim. Sunu seetloo texte alquran, dananu gis ay yoon yoon ne sunu boroom jalla jalaaluhu wa kamaaluhu dafa lëkkale jaamu gën koy jaamu moom képp, bañ ko boole kenn wala lenn, da koy lëkkale ak jikko yu kawe, jikko yu rafet, jikko yu mat. Mooy benn baat boo xam ne mooy al ihsaan. Al ihsaan, Ñaata yoon la Yàlla lëkkale jaamu guñ ko war a jaamu ak rafetal guñ war a rafetal ca jaamu ga, al ihsaan? Bari na lool, bari na lool lool lool. Moo lay xamal ne kon yëf yi mënta ànd ak jikko ju ñaaw, jikko ju ñaaw ak ya cay topp, wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw. Jikko yi croyant, ku gëm ne Yàlla am na, gëm ne dafa wàcce jaamam yi ci kaw suuf, am mission bu mu leen fi dénk, gëm ne bis dana ñëw mu àtte ñu ci ak maandoom, te mooy jox ku ne la nga am, wala ci yërmandeem, mooy jéggal ñu sunuy bàkkaar, boole tuyaabo ya ak yoolub jéggal gi lépp def ko muy tuyaabu kese. Loolu benn ci ñaari méthode yooyu la suñu boroom di àttee nit ñi, ci maandoom wala ci yërmandeem. Kon jikko ju baax kon du lu tuuti, mooy jikkoy jullit. Danañ gis ne bu suñu boroom di santaane wéetal Yàlla, da cay boolewaale rafetal ci lépp, rafetal ci lépp. Te loolu ndigal la lu muy sant individu bi, muy nit ki kenn ki, waaye ndigal lu muy sant société bi yépp. Loolu moo tax rafetal di jikko ju baax, waaye di jikko joo xam ne lépp lu baax mi ngi ci biir. Rafetal nee naa mooy safaanu ñaawal. Boo nee jullit dafa war a rafetal, daanaka mën ngaa noppi. Daanaka ki nga xam ne dafa bëgg a nekk ab jullit dëgg dana daal di mën a xam nu muy def. Rafetal moom mooy safaanu ñaawal. Lépp looy def, xam nga ne am na noo xam ne boo ko defee, yow mi ko def dana la wóor danga koo ñaawal, ni nga ko defee rafetut. Waaye boo rafetalee, yow mi ko def da nga yëg ne sàmmonte nga ak ihsaan. Ihsaan mooy benn baat bi rek. Gis nga dina lislaam sax ñetti xaaj yi ñu ko def, ihsaan a mujj: gëm, jaamu Yàlla, waaye sellal jaamu gi. Imaan, islaam, ihsaan. Imaan mooy gëm, ci xol lay ne. Islaam mooy ngay wommatu ci ndigale Yàlla yi. Sa gëm gee ngay firndeel gëm gi ci ay jëf, muy jaamu Yàlla yi, di def Yàlla santaane te di ko sellal, waaye di bàyyi yi muy tere te di ko gën di sore. Loolu mën nañu wax ne mooy lislaam, mooy islaam. Nga xam ne imaan ci xol lay ne, waaye islaam moom ay jëf lay doon yoo xam ne dañ koo mën di gis, di ko seere. Waaye ihsaan ba tey ci xol lay ne, waaye dana nekk ci aw jëfin. Bu nekk ihsaan bu nekkee ci xolum nit ki, lum jëf da cay feeñ, ndax day rafet, day rafet. Benn aaya mi ngi nii, mooy aaya bu am solo. Yàlla dafa ñëw digal ci Alxuraan, wax ne na ngeen di jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara, ak dara. Shay an la wax, a shay mooy lépp, lépp rek ci la. Bu leen ko bokkaale ak lenn, ak dara. Waaye luñ ca teg, gannaaw bu Yàlla jàllee, ki ëpp droit ci nit ki mooy waajur. Moo tax Alxuraan tekke wa bil walidayni ihsaanan wa'budullaha, na ngeen di jaamu Yàlla, wala tusriku bihi shay'an, te bu leen di bokkaale ak moom dara. Bokkaale mooy nga jox kenn wala nga jox lenn cër bu Yàlla moom. Maanaam di sukk ci kanam ab xërëm, wala nga dem dafa tuur ay soow ak ay yéey guro, di fa yàbbeek di fa def say jaamu daal, wala nga yaakaar ko di fa ñaan la nga bëgg a ñaan. Loolu mooy bokkaale. Bokkaale ngi xërëm boobu ak Yàlla. Naka noonu bépp cër bu Yàlla moom, boo ko joxee nit, bokkaale nga Yàlla ak nit. Boo ko joxee shay'u beneen leneen lu dul nit, bokkaale nga Yàlla ak loola. Kon Yàlla ba muy santaane ñu jaamu ko, da caa seppi woon ñuy bokkaale jaamu gi ak keneen wala ak leneen lu dul Yàlla. Bokkaale baaxut ci jëf, baaxut ci wax, baaxut sax ci yéene.
Waree su te bokkaale Yàlla ak kenn wala ak lenn. Loolu la Yàlla ba gis nga lim koy lëkkaleel, gis nga lim ko dafa mel ni xibaare gi nga xam ne moo ko yitteel, moo tax mu andi lu fi moom dong la ñuy doyee. Daa mel ne loolu xibaare gi mënta sell bu fekkee dañ koy xaaj di am luñ ci moomale Yàlla ak lu ñuy moomale keneen wala leneen. Xibaare gi lépp Yàllaa ko moom, kenn wala lenn amu ci cër. Loolu moo waral wa bil walidayni ihsaanan, loolu moo waral wala tushriku bihi shay'an, bu leen ko bokkaale kenn wala lenn. Waaye mu tekke ngeen rafetal ak seeni wayjur. Rafetal ba tey mooy safaanu ñaawal, jërul tekki. Rafetal mooy safaanu ñaawal. Waaye mu tekke wa bisil xurbee, mbokki jege ñaale yi, ñi nga xam ne am nañoo yow ak mbokk, ñi nga xam ne am nañoo yow ak mbokk gu jege, mbokku geño wala mbokku meen. Mbokku geño mooy ci sa wàllu baay, mbokku meen mooy ci sa wàllu yaay. Xam nga boo dee jaamu Yàlla di ko sellal, di rafetal jëm ci say waajur, maanaam ak seeni mbokk. Kon wàllu meen mooy sa wàllu yaay, wàllu geño mooy sa wàllu baay. Kon ngay rafetal ak ci say mbokk yi la gën a jege ci sa wàllu yaay ak ci sa wàllu baay. Yii Yàlla lëkkale ak jaamu ko dafa mën day mànkel jaamu gi bu fekkente ne defoo ko. Boo dee julli ak a woor, di natt asaka, dem Màkka, di jéem a def yeneen yu baax yi, waaye fonkoo say waajur, respecté woo leen, joxoo leen cër, delloo woo leen njukkal, seeni mbokk, sa mbokki ndey wala sa mbokki baay, fonkoo leen, day mel ne sa jaamu Yàlla ge day des, Yàlla da ko dootul gis. Ndax ñoom la lëkkale fii, lëkkale na fi 11 mbir, 11 mbir yoo xam ne ñor na ko lool. Ba mu ca njëkk a wax mooy li ko njëkk yitteel moo ñu jaamu ko te bañ ko bokkaal ak dara wala lenn. Waaye mu teg ca ñu fonk suñuy waajur, waaye mu teg ca ñu fonk seeni mbokk, mbokki waajur yi ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. Waaye mu teg ca ñuy nemmeeku tey dimbale jirim yi wala yataamee. Jirim mooy ku ñàkk baay wala yaay te fekk mënalagul boppam dara, loolu mooy jirim. Am na yeneen tafsir luxawi yi, am na yeneen firi yoo xam ne baat bi dana koy am, waaye buñ ko bëggee tënk rek dañ naan yatim daal mooy ku ñàkk waajur te masooragut te doonagul mag. Waaye mu teg ci masaakiin, ñi nga xam dañoo néew doole ba àgg ci daanaka mel mbubb la ñu am, fu mu jëm moom la ñuy sol, ñu xàmmee leen ko. Amuñu fuñ dëkk, amuñu dara, nga xam daal dañuy dund ci waxtu wi. Bu ñu yeewoowut luñ ndékkee daal di wéyaat, bu añ jotee ñu lijjanti luñ añee. Amuñu daal lenn lenn lu ñu mën a lu ñuy denc wala lu ñuy mën a dimbalee keneen. Ñooñu it diine lislaam sunu borom daa bëgg ñu leen di sóoraale. Damay faral di wax, Yàlla bu la joxee yenn wërsëg yi, dala koo jox rek pour saytu loola ko, pour nga séddale ko, waaye dafa dajale lu jëmoon feneen jëmee ko ci yow. Yàlla dana seet benn famille mu xañca ñu bari wërsëg, waaye jël benn ñaar wala ñett def leen ay milliardaire. Milliardaire yooyu nag war nañoo xam ne lii nii Yàlla santaane ci mbokk. Milliardaire yooyu, borom wërsëg yooyu nga xam ne ñoom niñ mel ñoom donc mel ci famille bi, dañoo war a jàpp ne Yàlla da leen a séddale loo, joxu leen rek lu jëm ci ñoom, ndax lii mu leen jox mënuñu koo jariñoo, te am na ñeneen ñoo xam ne Yàlla joxu leen. Maanaam moom Yàlla da koo jox lu war a jëm ci mbooloo, saytuloo ko da koo séddaleloo. Loolu mooy dégginu diine wi gën a rafet ci wërsëg yi nga xam ne day ëppante ci nit ki. Kii day am tuuti, kii am lu xaw a bari, kii am lu mu dunde, kii am lu dul jeex. Kii am lu dul jeex nag war nay sóoraale ñi ci des. Ki xataa ki nga xam ne sax am na lu mu dunde war nay jàppale ki amul lu mu dunde. Ki nga xam ne am na tuuti waaye doyalut war nay jàppale ki nga xam ne dafa néewle néewle ba daanaka bu yawoo rek day lijjanti lu mu lijjantee tey, waaye ëllëg moom xalaatu ko. Kon miskin mooy kooki ki néew doole lool. Ak wal Wal jeeri sil xurbe mooy ki nga xam ne waxoon na fay wabi sil xurbe mooy ki nga xam ne ak mbokk la, mbokk la ci sa wàllu ndey wala ci mbokk la ci sa wàllu baay. Bu ca dollee sil xurbee nag, muy kooku bu fekkee da ngeen a dëkkati ab koñ boole ci, maanaam bokk ngeen ci wàllu ndey, bokk ngeen ci wàllu baay, waaye yéen a bokk dëkk bi, waaye yéen a bokk quartier bi. Kon mbokk la ci sa wàllu ndey wala sa wàllu baay, waaye yéen a bokkati dëkk bi. Ndax dëkk bi dong bu ngeen ko bokkoon wala koñ bi, day am xàq ci yow. Da nga war di ko nemmeeku, di ko sóoraale, di wattandiku lu koy lor. Foo gisee aw goneem wala alalam du bëgg yàqu, nga jàppale ko. Maanaam jàppalante boobu yi mooy li nga xam ne ak yëgante gi ak faalente gi mooy li nga xam ne diine lislaam daf ko encouragé ci ñëpp. Dafa bëgg ñëpp def ko, ndax mooy tax dëkk bi jag, mooy tax penc mi daal di naat, ñëpp mën a dund ci jàmm. Waaye yeneen yi nga xam ne ñoom moom la yeneen société yi di def, ñi nga xam ne seen diine demewut noonu, wala amuñu sax far diine ju jóge ci Yàlla, yeneen pas-pas rek la ñuy jële yoo xam ne pas-pas yu nit xalaat lay doon teg ko. Ah, ñooña moom bopp sa bopp lañ gën a dund. Ba kee jàllee wala jaaratul xurbee muy dëkkandoo bi nga amal ak mbokk, waaye beneen nga boole ci dëkkandoo ba nga xam ne da ngeen a dëkk dong yem ci. Wa saaxibi bil jan bi, ak ki nga xam ne xanaam yéen a dëkk waaye am ngeen yeneen rapport yoo xam ne bokkut ak rapport mbokk. Ndax nit dana nekk sa mbokk ci sa wàllug ndey, nit dana nekk sa mbokk ci sa wàllug baay, nit dana nekk sa dëkkandoo boo xam ne da ngeen a dem ba mel ni mbokk, te ak ngaritoo ak yeneen rapport yu ngeen séq moo koy jur. Yooyu yëpp nag, yii yëpp loo ci séq ak nit da ngaa war di ko sédd ci sa alal. Waaye mu des na ay jàmbur boobu mooy juróom-ñeenteel bi. Ibnu sabil mooy ki nga xam ne bokku leen dara, mën naa bañ a dëkk sax ci quartier bi, waaye dafay jaar rek war fay ami fan di wut lu mu yóbbu këram. Ci misaal, bu fekkente ne bu njëkk, xañ na ba léegi mi ngi am, bu njëkk bu nawet masaana am foo xam ne nawet dafa naqare, ñooñu ña ci bëri gone yu góor yaag mag ña xaw a kii dañ fay jóge di dugg ci réew yi di wër, maanaam di defe naa gumee na xaw ma lañ koy wax. Dañuy dem ci yeneen région yi nga xam ne am nañ mbay, dafa dem di lijjanti lu ñu yóbbu seen kër. Kooku nag fekk muy ñëwaat ibnu sabil lay doon. Naka noonu même képp koo xam ne da ngaa jóge sa kër, jóge sa dëkk, dem beneen barab boo xam ne dëkkoo fa, waaye da ngay wutuloo yóbbu sa dëkk, kooku fekk ngay ñëwaat ibnu sabil lay doon. Émigré bi fekk muy wàññi ko waat ibnu sabil lay doon, ibnu sabil lay doon. Moo tax mbooleem réew yi, réew moo dem, jàkka ya ak centre culturel ak yu mel noonu dañuy ubbi seeni buntu ak étranger yi ak émigré yi. Li ko waral mooy buntu bi lañ leen dugal ibnu sabil. Dañoo jàpp ne la fa julli lay joxe ci ay asaka ak ci ay omon, ay sarax ak yooyu, ñii ñoo ko moom. Dañ leen cee war a jox ñu dund, dañ leen ci war a wutal ay yére, dañ leen cee war a toppatoo. Ku ci bëgg a dellu sa kër, ku feebar ñu lay faj, ku bëgg a dellu sa kër ñu wutal la paas. Ibnu sabil. Gis nga lislaam diina la joo xam ne diina ju yaatal la, diina la joo xam ne ñun ñi ci nekk buñ ko toppoon nañ ko war a toppee, kon benn julli du tumuranke fenn. Ndax Yàlla dogal na jullit yi ñu ngi tàmbali bari ci àdduna si. Waaye fi ne li ci gën a yeewu mooy réew yi, réew ëpp nay jullit ba tey gën a sonn ci yeneen réew yi. Loolu nag li ko waral mooy li ñu dal ñun sénégalais yi moo dal ñu bari. Suñ diine dañ ko sëlmoo waaye naanuñu ko, dañ ko sëlmoo rek. Xam nga ne li ngay sëlmoo bu fendee dootoo ci yëg dara, du bokk ak li nga naan mu dugg sa deret jaxasoo ci saw yaram, nga xam ne fenn du ci mucc. Kon diine, mbokk yi, diine dañ ko war a naan waaye kenn waru ko sëlmoo. Kenn waru ko sëlmoo. Fukkeel bi ak benn mooy wa maa malakat aymaanukum. Wa maa malakat aymaanukum mooy lañ daan wax bu njëkk jaam, waaye léegi ab employé dugg na ca. Léegi ab surga man na nga doon nekk ak bu njëkk jaam, nga xam ne da nga koy jënd di ko liggéeyloo, bu la neexee nga dem jaay ko. Sharia da ko fay fekk, neexu ko, waaye mënta xëy xëy Daal di ko fi jële, ndax xam na ne bu ko même bu ko àtte woon duñ ko topp. Te moom baaxoowut maanaam di doxale noonu, daa bëgg lépp mu koy def ndànk-ndànk. Loolu moo tax ñooñu sa islam yi am nu mu bëggoon ñu koy jëflante ak ñoom. Léegi nag baat bi ba léegi mi ngi fi, wa maa malakat aymaanukum mi ngi fi, dañ koy firi, waaye dañ ko war a dëppale ak sunu jamono. Fi mu ne nii li ñuy wax jaam du ma ne amatut, waaye sun fii moom xaw gisuma ko fi. Waaye surga, traitement bañ ba diine lislaam bëggoon nga di ko traité sab jaam. Léegi am na koy koo xam ne dafa loru ba am na lu man ñëw nga soxla man-man boobu, ngeen signé ay contrat, am ci lu ngeen juboo, mu war di la xëyal di la gontul, te bu weer dee nga jox ko nangam. Traitement boobu léegi mën nañ ko jox wa maa malakat aymaanukum, doonte jaam amatut. Kon léegi la nga waroon séq ak sab jaam ba nga moom ci yërmande, ci ak yombal ak ci dimbali ak ci woyofalal la ngeen séq, loolee kon moom lañu war a indi ci surga. Yow mi nga xam ne Yàlla may na la wërsëg ba nga am ay employé ñooy liggéeyal, ñoo xam ne dañ lay liggéeyal nga di leen fay, sariya daa bëgg nga yombalal leen rapport yi, maanaam seen liggéey nga yombalal leen ko. Xanaa liñ diggee nañ koy def, ah nañuy joxe seen ñaq, nañuy góorgóorlu, nañ lay defal te bañ laa yàqal, waaye yow it loo man ci ak yombal na nga leen ko def, loo man ci ay cadeau ak ay hadiya ak yoo leen di may, na nga leen koy defal, ndax day tax diggante yi gën a rafet. Te it sharia dafa ragal xaq, dafa ragal xaq lool. Loolu moo tax yu baree bari mu di ko fësal ci ab jëflante ngir rek moytu xaq. Xam nga ki nga xam ne la ngeen séq da nga ko koy defal ba dolli ko loo xam ne yaa ko sa coobare, xam nga foofa àq mënatu faa ne, àq mënatu faa ne. Am na nu mu doon demee nag, man nga ne rek lii lañ dige, lii laa koy jox, daal di cay yem, fekk sonn na ca coono boo xam ne bu doon yem fa nga ko yem loo du fa yem. Waaye loolu lépp lii tax kenn du yóbbaale sa àq morom mooy li saraxe santaane, ñuy rafetal ak ñu nuy séqal sunu jamono, nay lu mën a doon, nay lu mën a doon. Moo tax mu tekke ba sun borom di tëj aaya ba, daf ne: inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxura. Yàlla bëggul ku yëkkati ay mbagg ak a diri ay manto ci mbedd mi, maanaam ci biir société bi. Maanaam bëggul kuy tiitaru, bëggul kuy puukare woo dara, nay xam-xam, nay alal, na di juddu, nay lu mën a doon. Waaw, danga caa war a sant Yàlla te def te xam ne am na ci lu la war, waaye boo ko puukare woo rek, Yàlla dalay yoon dalay daat dab. Kon boo demee ci kon aaya boobu ma doon jàng léegi, nga xam ne mënees na cee yendoo wax: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan wa bidil xurbe wal yataame wal masakini wal jeeri dhil xurbe wal jeeri l junub wasaaxibi bil jambi wabni sabili wa ma malakat aymaanukum. Boo koy seet, 11 la yoo xam ne sunu boroom da koo limal boppam. Yëmut rek ci lim gi, waaye da koo lëkkale ak cër bi nga xam ne moom la sédd bopp, muy jaamu. Suñu diggante ak sunu boroom, jaamu rek moo fi dox. Yàlla mënuñu koo liggéeyal dara, amuñu lam bëgg, xamuñu ko, mënuñu ko. Waaye li war suñu digg ak moom mooy lim nu sant, mooy jaamu gi. Nañuy fexe ba di ko rafetal, di ko matal te di ko sellal, di ko sellal. Loolu rek lañ mënal Yàlla. Kon loolu la ñu doon fàttali, loolu la ñu doon fàttali. Waaye nag bu nu fàttalee lii ba noppi nag, yam ca teg yépp nag daanaka ñoog yooy ñoog lii mu njëkk a tudd ñoo yem. Li leen wuutaleeg lii mu njëkk a tudd rek mooy lii daa gën a ñor, lii daa gën a ñor, ndax moo tax mu bindunu, mooy ñu dab, mooy nu jaamu ko. Jaamu ko it yemul rek ci jaamu leen ma, daa wax nañ koy jaamoo, yónni ay nit yoo xam ne ci ñun lañ bokk, ñu déggante ñoom ci ay wax, lum soxla lu nekk wax ko ñooña, ñooña wax ñu ko. Moo indi julli yi, moo indi koor yi, moo indi asak yi mënu génneloo, moo indi dem màkk yi ci ñi ko man, moo indi lépp loo xam ne war na jullit bi digganteem ak boroomam.
Loolu mooy ibaada gi. Moo gën a ñor Yàlla te moo tax mu bindunu, moom la ñuy doyee. Waaye nag yam ca teg yépp nag ñor na ko de, ñor na ko de. Rafetal ak way jur yi, rafetal ak mbokk yi, rafetal ak jirimi Yàlla yi, rafetal ak way néew doole yi, rafetal ak dëkkandoo ya. Moo xam dëkkandoo ya dañoo am coo benn xaq wala ñaari xaq wala ñetti xaq. Ndax ki nga xam ne da ngeen a dend kër dong waaye bokku leen ci Aadama ak Awa, kooku am na àqi dendandoo. Waaye ka nga xam ne mbokk la, da ngeen dend kër boole ci, am na ñaari àq ci yow. Ki nga xam ne mbokk la, wóllëre la, dem ngeen ba sëy dox seen diggante, am na ci yow ñetti xaq. Am na hadis bu ko yonente bi leerale, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Waaye jaamuru Yàlla bi nga xam ne sax da ngeen a daje nii rek, xamoo ko, xamu la, te it man ngeen a bañ a gisante waat, am na nu muy demee du ngeen gisante waat ba faaw. Kooku sax diine neen la, bu ko bàyyee loxoy neen. Na nga seet lam gën a soxla nga jàppale ko ci, na nga seet la gën a nekk yitteem, na nga la gën a nekk yitteem nga jàppale ko ci. Waaye mu teg ci ñi nga xam ne ñoom la nu Yàlla boole ñuy dundandoo ak ñoom, teñ yor teñ féete leen wàllu kilifteef, muy surga ki ngay liggéeyandool. Yii yépp nag bu ko waxee ba noppi da caa teg nag loo xam ne mën na ko yàq. Gis nga moo tax Alxuraan doy waar. Yii mu lim tàmbalee ko ci li ko gën a ñor muy jaamu ko, teg ci ni ñu war a jàppalantee, ku gën a ñor mu jiital ko, ka ca topp mu teg ko ca. Yii yépp nit mën na ko def ba noppi yàq ko, maanaam bu ko defee ba noppi gis ko. Boo fonkee say waajur, am foo koy taxaw ba noppi jàpp na yow yaa koy dimbale, yaa ko tax di dund, yaa ko yore. Mbokk yi, boo leen féetee fi nga leen war a féete ba noppi di leen ko won, jirim yi, miskin yi, dëkkandoo yi ak surga yi ak doomi yoon yi, Ibnu sabil, maanaam ñi nga xam ne danoo na ci yoon di tumaranke, ñoom ñëpp li la ci Alxuraan wax, boo ko defee ba noppi bëgg ñu sant la ci, wala nga bëgg ñu gis ko, wala nga bëgg ñu jiital la, boobaa yow yaa ngi rëylu, yaa ngi leen di won pouvoir, yaa ngi leen di won pouvoir boo am. Loolu moo tax Yàlla tëjee aaya bi ne inna Allaha laa yuhibbu man kaana muxtaalan faxura. Yàlla bëggut kuy puukarewu, Yàlla bëggut kuy tiitaru, Yàlla bëggut kuy wone ay mbagg yu fees. Déedéet, Yàlla daa bëgg ku wàcce boppam, Yàlla daa bëgg ku woyof, Yàlla daa bëgg ku laabiir te tabe. Gis nga yi mu wax yépp ni mu amee solo, gis nga ni mu gaaw a yàqoo, ni li ko yàq lii rek la. Te boo demee ci tafsirul imam al-Qurtubi, al-jaamiu li ahkaam al-Quran, boo fa demee da nga fa fekk wax yu bari yoo xam ne ci ay mufassirun yu bari la jóge. Mu ne laaya bi mbooleem li ñu fi santaane dara dara du ci, maanaam dara amu ci lenn loo xam ne ndigal li teggi nañ ko. Comme ni ma ci Alxuraan, Alxuraan da nga ci gis loo xam ne santaane woon nañ ko bu yàgg, waaye dañ ko man suuxal, noonu lañ koy waxee, naasix ak man suuq. Ab laaya day ñëw, ndigal day ñëw, de Yàlla dem ba yàgg ndigal loola mu teg ko, mu teglu ko ci suuf, daal di indi leneen lu mu ko wutale. Kon ñaari aaya yooyu, aaya bu njëkk bi man suux la tudd, dañ koo man suuxal, digleetuñu ko, dañ koo bàyyi. Waaye naasix mooy laaya bi ko folli, laaya ba ko folli, aaya bi folli bi ñu folli, booba lañ war a jëfe. Waaye aaya bii nga xam ne Yàlla da ci fàttali li nu war suñu diggante ak moom, waaye tegal ñu ca ya ca topp nga xam ne dañ ko war a boole ci jaamu gi, waaye wax ñu jaamu gi yépp li koy yàq. Mboolem mufassirun yi maase nañ ci ne aaya boobu benn aaya ñëw fi bu koy folli. Alxuraan wàcc na ba jeex, benn aaya ñëw fi boo xam ne folli na aaya boobu ñu doon wax léegi. Kon mu mel ni lu am solo la. Kon mel ni aaya bii kon ci la bokk. Jikko daal, mbokk yi, ñi ngi waxtaane ci jikkoy jullit. Jullit mënuñu lim lenn lu ko war lu jiitu ibaada, jaamu Yàlla. Jullit li ko njëkk a war mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi nag dafa yaatu. Jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla dong nga ko yëg, leneen keneen amu ci lenn, mooy julli yi, koor yi ak yi mel ni yooyu. Waaye geneen jaamu Yàlla gi nga xam ne société bi da ci am wàll, da ci am njariñ, te Yàlla di la ci tuyaabool, mooy yi ma doon lim. Ñi ngay dundandool, ñi nga bokkal pénc mi, ñi nga bokkal sa mbokk, ñi nga bokkal pénc mi, ñi nga bokkal diine ji, ñi nga bokkal dëkk bi, ñi nga bokkal réew mi, ñoom ñépp say mbokk lañ quelque part. La ngeen bokk yéen a ko bokk. Dañuy daal di am ci yow xàq. Da ngay ku ne day am àq ci sa moroom, lu la war ak looy séentu ci moom. Kon loolu lépp jaamu Yàlla la. Julli gi nga xam ne Yàlla Yàllaa ci am, kenn amu ci wàll, Yàlla am lépp, moomam lépp. Nim la mën a jàllale, nim la mën a jàllale boo ko sellalee, Yàlla rekk tax, nam nañ ko waree nga defe ko noona, ci maanaam ci xam gu matale, nga xam ne defoo ci dara ci toppandoo. Noonu la rapport yi ngay am sa diggante nit ñi nga rafetal ko, def ko ngir Yàlla, sellal ko te bañ koo def ngir bëgg ko la ko delloo, wala ngir bëgg yilif nit ñi, wala ngir bëgg ñu teg la ci seen kaw, nga xam ne Yàlla rek tax nga di ko def. Na jaamu Yàlla yi mën a yóbbu nit ca kaw, yéege ko ba dugal ko àjjana, noonu la jëflante bi gën a foofu la mën a yóbbu nit. Am na sax ñoo xam ne dañuy wax ne islaam ibaadaat yi boo ci yemee daanaka maanaam mënulaa yóbbu fenn. Ibaadaat yi képp nga xam ne muamala bi sa yoon nekku ci. Muamala mooy jëflante bi nga war a jëflanteeg penc mi ak nit ñi ak ñi nga ko seqal penc mi ak ñi nga seqal penc mi. Imaginer ki nga xam ne mi ngi julli, mi ngi woor, fonk jàmm Yàlla yi lool, waaye ku ne mu wax la lu ñaaw, ku ne mu def la lu ñaaw, ku ne mu tooñ la, tëgg ci doomi jàmbur yi di dóor, di yàq, di tilimal mbedd yi. Xam nga ne kooku ma ngay jaamu Yàlla, kenn mënul ne du jaamu Yàlla, waaye ku mën a tooñ la, ku mën a tooñ la. Te tooñ yooyu dañ koy bind, day nekk ay xàq. Barki dem rek maa ngi koy wax ci kere ci gàmmu gi, maanaam nit ñi dañoo war a xam tooñ dafa sew. Gis nga dajale sa mbalit sax def ko ab sébb, taal ko, muy bun buni dugg ci kër yépp, dugg ci néeg yi. Loolu sax mbokk yi maanaam tooñ la, tooñ la, tooñ gu rëy rëy la. Te xam nga ñun defuñ ko muy dara. Am na ñoo xam ne amuñu fu ñu yóbbu seen mbalit, te gas daa metti, dañuy daal dajale ma dajale rek ñu daal di taal, muy saxar rek. Saxar sax xamoo néeg ban lay dugg. Xam nga ne ko defaroom néegam ba mu jekk, mu taal cuuraay ba noppi, daal di toog di def daraam, jàng ba ngay jàng Alxuraan wala mu tëddi noppalu, nga taale sa kër ab sébb, sébb ba ñëw remplir néegam ba mu fees dell ak saxar. Xam nga ne ko loolu mbokk, loolu du neen, loolu Yàlla du ko bàyyi muy jàll. Yàlla ba mu doon ko feebar, Yàlla ba mu doon koo xam ne dafa yor feebaru dënn, loolu bàkkaar la. Loolu ku ko def, yaa ngay julli, yaa ngay woor, yaa ngay natt asaka, boo demee Makka fële xam do sukkur, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye yooyu yëpp tuyaaba la, waaye lii àq la juñ lay bindal. Lii sébb bii nga taal ci pénc mi, mu dugg ci néegi jaambur yi, tey leen a nelaw, xeeñal seen néeg, loolu àq la, bàkkaar bu rëy rëy nga ciy jële. Te bu ëllëgee ca sa tuyaaba ya lañ koy génne. Loolu jar naa xam. Kon jaamu Yàlla dafa yaatu, dafa sew. Waaye boo gis laaya bii, aaya bii nii, aaya bii indi na jaamu Yàlla yépp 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 ba mat, yi ci Yàlla moom ak yi nga ci séqal ak ñi nga bokkal pénc mi. Loolu moo tax salawaatullahi wasalaamu alayhi mi nga xam ne moom firi wiinu Alxuraan wi gën a wér, moom moo ko def. Firi wiin wi gën a wér mooy firi Alxuraan ci xadiis, maanaam lu ci yonente bi wax nga jël loola ne nii la ko yonente bi firi, nii la ko wax. Moom laaya boobu, aaya boobu dafa indi hadis boo xam ne moom itam noonu la tënke dundum nit ki ca yam ca mën a def ci ay tuyaabu ak yem ci yeñ ko ci séentu ci ay xaq. Seydina Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na gëm Yàlla, gëm Yàlla xaaj yu bare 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 la, dem na ba mat 70 ak lu tegal, noonu la ko waxee. Waaye nee na xaaj yooyu yëpp ba ca féete kaw, ba nga xam ne moo nekk ca sommet ba, mooy nit ki di dund baat laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah. Xam nga laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah nu ñu koy dunde?
Mooy da ngay xam li baat yi di tekki, ngay doxee noona. Lan lay tekki? Laa ilaha illallahu. Loolu li muy tekki mooy benn buur amul bu yeyoo jaam bu dul Yàlla. Benn buur amul bu yeyoo jaamu bu dul Yàlla. Koo xam ne boo ko jaamoo dana la jëriñ, boo ko bañ a jaamu dana la lor, kenn rekk la, muy Yàlla. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Moom mooy benn buur bi nga xam ne, benn buur bi nga xam ne moo yeyoo jaamu, te boo ko jaamoo danga ca jëriñu, boo ko bañ a jaamu danga ca loru. Ñi ñuy tudde fii buur ci àdduna, ñu am doole lool fii, duñu buur, dañ leen di nax. Te it nga jaamu leen mënulaa jëriñ, nga bañ leen a jaamu mënulaa lor. Loolu xam nga boo ko xamee, boo xamee loolu ba noppi di ko doxe, Yàlla rek ngay séddale, Yàlla rek ngay bàyyi ak cërub ibaada, jaamu. Da ngay jàpp ne kenn dong laa nekk ci moom jaam, muy Yàlla. Jaamu kenn dong laa ko war a def, muy Yàlla. Kenn dong moo yeyoo jaamu gi, muy Yàlla. Loolu la laa ilaha illa hu di firi. Xam nga loolu boo ko defee, da nga jox Yàlla cëram dëgg-dëgg, waaye ñi ci desit da nga maslaa ak ñoom, ku ci nekk àq jam am ci yow. Ñeemu limoon ne ci aaya ba, da nga xam ne ku ci nekk am na àq ju am ci yow, nga jox ko ko, yem ca kepp. Waaye jaamu gi moom nga beral ko, nga tegal ko fi ki ko moom, muy suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Loolu laa ilaha illa loolu la firi. Kon ki ci tënku noonu lay doxe. Waaye muhammadun Rasulullah, jaamu Yàlla mii nga bëgg a jaamu te gisoo ko, man nga ko bañ a gis feek ci kaw suuf si, te moom nga bëgg a jaamu, am na kom fi yebal. Kookee lu mu wax moo ko ko wax loo, kookee ya muy def danga ko caa war a roy. Kon kooku mooy Muhammad. Muhammad mii Yàllaa ko yónni ci noonu, dañ ko war a déglu, dañ ko war a déggal. Kon laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah ci la jullit bi war a tënku, moom la war a njëkk a def ci xelam, di ko dund. Gis nga yonente bi ni waxam ni mu diise, ni mu kawee, ni mu matalee. Nee na gëm Yàlla xaaj yu baree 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 bari la, mat na 70 lu tegal, waaye ba tiim yépp mooy nangoo wax laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah ba noppi di ko dund, di ko wax ba noppi di ko dund. Waaye nee na ba ca gën a suufe, ba ca gën a suufe nga xam ne mooy niveau 1 wala mooy niveau 0, nee na mooy foo gis lu nar a lor nit nga àndale ko ngir Yàlla. Foo gis lu nar a gaañ nit nga àndaleel ko ko ngir Yàlla. Al imaanu bid'atun wa sab'una shu'batan, bid'atun wa sab'una shu'batan, fa afdaluha qawlu laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi, wa adnaha imaatatul adha ani tariqi. Gis nga xaaj yu bari yooyu yëpp mu def gëm. Gis nga nee na ba féete kaw mooy nga nangoo wax lii te di ko dund. Waaye nee na bi ci gën a suufe nga xam ne mooy pied bu njëkk bi, bu doon escalier mooy bu njëkk bi, nee na mooy bul gis fenn lu mën a lor nit te àndale woo ko. Xoola mbokki loolu ni mu rëyee ak loolu ku koy def, maanaam niveau bi muy dund. Xam nga ne kuy àndale aw xeer wala ak dég wala xottu biteel wuy gaañ nit, xam nga doo ko fa teg, doo ko fa teg. Koo xam ne fu mu gis luy lor nit mu àndale ko, du jël luy lor nit di ko teg fenn, di ko teg mukk fu nit di jaar. Kon loolu ab tolluwaay la, loolu ab tolluwaay la. Kon aaya bee la muy nekk nekk ci Alxuraan ak xadis bii li muy nekk nekk xadis ñoo bokk lu ñuy wax. Ni ñu waxe, ni ñu màndargaale gëm, nga xam ne ci xol lay ne, ak gëm googu bu jógee ci xol wàcc ci ay cër, naka lay feeñe, muy ci ay jëf, ak nam ko war a sellale, ñoom aaya bee ak xadis bi ñoo bokk képp fu ñuy waxe, ñoo bokk fu ñuy waxe. Kon pas-pasu laa ilaha illallah ak ngëneelul jikko yu kawe, moom la boole def leen ñuy benn. Kon mbokk yi, mbaax baat bu yomba wax la, waaye baat bu yaatu la.
Baat bu matale la. Lépp lu baax rek bonut, lépp lu baax bonut. Kon mbaax mooy safaanu bon. Ni ma ko waxee, rafetal mooy safaanu ñaawal. Képp kuy rafetal rek mën nañ ko juger muy ku baax, waaye kuy ñaawal kooka kenn du ko juger muy ku baax. Kuy ñaawal ku bon lañ koy, moom lañ koy jàppe. Ba tey ci jikkoy jullit, kon daal nañuy xam ne programme bis journalière bu nit, maanaam bu jullit, mooy bee ko Yàlla tegal. Na jiital jaamu buur bi, moom na ko jiital. Kenn amul ci yow àq bu kawe bi Yàlla am ci yow, kenn nag. Ndax ba Yàlla lim àqam la njëkk a jukki, kon àqam mooy li jiitu, mooy prioritaire. Waaye mu tekke nag rafetal jëm ci say waajur, ndax bala Yàlla naray amal ñoom la tànn jaaree la ci. Kon gannaaw Yàlla, àq jiñ am ci yow keneen amu ko ci yow. Loolu jara wax la, ndax jamono ji léeg-léeg nga gis nit ku jël ab jaambur bu Yàlla koo xam ne aadama ak Awa boolewu leen, aadama ak Awa dong moo leen kii, ba noppi di maanaam di ko jox cër bu mu joxul ndeyam ak baayam. Loolu njuumte la, loolu njuumte la. Loolu ña koy dund leneen la ñu dund, waaye du diine. Lii mooy diine, lii ne ci Alxuraan mooy diine. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Loolu mooy diine. Wala Yàlla na lay amal ñam tànn jaarale la ci gannaaw bu àq Yàlla ji jàlle, ñoo ëpp àq ci yow, ñoo ëpp àq ci yow. Waaye mbaax gi matale daal, mbaax gi matale mooy nga nangoo dund sansu maanaam laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, na nga nangu ko dund, nga nangoo gëm ne la lay jariñ wala mu di la lor ca Yàlla lay jóge, te mi ngi jaare ci jaamu goo ko nangul, nangul goo ko nangul ak uluhiyatum, ak jaamu goo ko nangoo jaamu te di ko sellal, tey sellal jaamu gi. Foofu la sa njariñ di jóge. Loolu la jullit war a def ci xelam, loolu la war a jàpp. Waaye nag mu jàpp na Seydina Muhammad mii nag moom la Yàlla yónni ci moom, doxale ko digganteem. Képp koo xam ne nag dafa taxaw taxawaayu yeggale mission Seydina Muhammad, mission boobu nga xam ne Yàlla moo ko jëmale ci nit ñi, kooku it am na cër, kooku am na cër de, mooy kilifa ak diine. Waaye nag na ne kilifa ak diine de, buñ ko tudde ba noppi mu ne ci leneen, ndax loolu am na. Am na ñoo xam ne dañ leen a tudde kilifa ak diine, jàppe leen ko, di leen ko wooye ba jox leen ay xàq kilifa ak diine, waaye duñu ko de, ndax defaluñu fi diine dara, yàqal ko sax leen gën a jege, yàqal ko leen gën a jege. Ndax diine, mbokk yi, bala nga caa mën a liggéey dara da ngay jàng, da ngay am xam-xamu diine ba noppi nangu caa tënku, ba noppi nangu koo tasaare. Kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñoo nu fi jiitu, loolu lañ leen doon tuddee, loolu lañ leen doon toppe. Dañuy am xam-xamu diine ba noppi di ko dund, ba noppi di ci tàggat jaamu Yàlla yi. Ku na ci leneen nag, luñ la mën a tudde dañ la ko tudde, waaye doonoo loola. Loolu mu ne su ko ñàkk a wax. Waaw, muy loo xam ne nag ak ku ne yaay seet la nga ca am cib cër nga jël ko, ku ne yaay seet la nga ca am cib cër nga jël ko. Waaye dundu sansu laa ilaha illallahu, loolu mooy dëgg-dëgg tawxiid. Dëgg-dëgg tawxiid mooy dundu sansu laa ilaha illallahu. Waaye ki nga xam ne nekk na ab sunni mooy ki nga xam ne mi ngi dund dëgg-dëgg muhammadun rasulullah. Tawxiid mooy wéetal Yàlla, jox ko cëram te bañ caa boole kenn. Cër ba boo ko jox bu ci rocc dara di ko jox kenn, jox ko ko ba mat, moo ko moom, kenn moomu ko, keneen sax attanu ko. Waaye Muhammad mii nañ nangu li ko Yàlla def te déglu ko, déggal ko. Mbokk yi, jikkoy jullit ñaawal bokku ci. Jikkoy jullit lépp daa war a nekk rafetal, lépp daa war a nekk rafetal. Te rafetal, mbokk yi, Léeg-léeg nga dégg ñu naan nit de ko tabe la. Tabe doonte am na lu ci sharia wax, am na tabe, am na fu mu yem. Tabe am na fu mu yem, maanaam Yàlla mi ko santaane, sharia encadré na jikko yu baax yépp, am na fu mu ko yemale, am na foo xam ne bu ko weesoo leneen la koy jàppe. Maanaam tabe am na fu muy yem, am na foo xam ne bu fa yeggee nekkatul tabe. Dafa am ñaari baat yu Alxuraan wax. Alxuraan wax na tabdir, wax na israaf. Alxuraan wax na wala tubadir tabdira inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin. Tabdir, israaf mooy naa tàmm la ci israaf. Israaf mooy ëppal. Israaf, fa nga war a def ngay def lu ëpp, lu ëpp ëpp, loolu mooy israaf, ëppal. War nga war fii de, war nga fay def, waaye li nga fi def ëpp na. Waaye tabdir nag mooy li nga def fii laaju ko woon, soxlawu ko woon. Xanaa kon tabe kon encadré nañ ko. Ah, ku ne xam na ne ngénte ci sharia, ngénte lu ñu maye la. Waaye nag ngénte am na yoo xam ne moo boo bëggee yem ci ngénte la kese fa ngay yem. Waaye am na yoo xam ne boo ko weesoo mu nekk loo xam ne yeneen da caa dugg, dañuy daal di jàpp ne yow li ngay def day lu defoo la, waaye ni nga ko defee ëpp na. Ki nga xam ne nag xewlewul dara, daa jekki-jekki rek wut ab bisam, bis boo xam ne illa ja kum ko wax ku ne nga sëgg ba nopp mu def ci alal ju bari, kooku dafa tabzir, dafay saax-saaxe alalam. Yo mboolem jikko yi nga fiy gis nag, jikko ju baax ju nekk am na nuñ ko war a saytoo, am na fuñ ko war a jaarale, am na fu mu war a yem, am na fu mu war a yem. Xam nga ne léeg-léeg nga dégg ko ne diw de dafa baax, diw daal lewet. Lewet baax na, waaye lewet am na fu muy yegg, am na neneen lu muy tudd. Lewet lu baax a baax la, moo gën wex, moo gën wex. Waaye lewet gii li muy baax baax, ana foo xam ne bu fa yeggee lor la lay gën a def ci jariñ. Waaw, am na Yàlla bind ay nit ñoo xam ne ku lewet la ñu bañ a gis, dañ koy daal di saax-saaxe def ko rek seenub jàmm, fu la neex ñu wëyu wëcc wëccee ko fa. Kon lewet baax na, waaye am na nuñ ko war a saytoo, am na nuñ ko war a doxale. Tabe it noonu. Bépp jikko boo gis rek, même kersa mi ñuy wax, kersa xam nga ne baax na, Alxuraan rafetlu na ko, tagg na ko, waaye kersa am na fu muy yegg ba tey ak doye di lay doon. Kersa am na fu muy yegg ak doye di lañ koy tudde. Am na xadis boo xam ne salawaatullahi wasalaamu alayhi ku fonkoon kersa la, ku ko nawoon la. Dafa dem ba sax askane ko diine lislaam. Nee na diine ju ne, diine yi fi jaar yépp jóge ci Yàlla, diine ju ne am na jikko, jikko joo xam ne moo koy accompagner. Waaye nee na diine lislaam nag, jikko bi ko accompagner mooy kersa, alxaya, alxaya. Waaye alxaya googu muy kersa, boroom xam-xam yi wax nañ ci, def nañ ko ay xaaji xaaji xaaj. Te boo duggoon ci ni ñu ko xaaje, da nga xam ne lañ wax moo yenu maanaam moo dëgg. Kersa du rek maanaam ñàkk a mën a siggi xool nit ñi, déedéet. Loolu mën naa nuru ak doye di ci kersa. Waaye kersa ñoom nee nañ mooy rusa def lu bon, yemale wéet ak wéttali ko ci def lu bon. Nga xam ne yow ki nga xam ne mi ngi fu ne te dara ump ko, kooka nga rus, muy suñ borom. Xam nga jooju wax moo gën a kawe. Li kulli diinin xuluqun wa xuluqul islam alxaya. Gis nga kersa, gis nga kersa ni mu amee solo. Kersa ak gëm dañoo lëkkaloo ci barab yu baree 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 bare. Al imaanu wal xayaau xuranaun jamian, fa ida rufia ahaduhuma rufia al axar. Nee nañ kersa ak gëm dañoo lëkkaloo. Bu ci njëkk a rocci ko rek, ba ca des topp ko. Xam nga yooyu yëpp ay benn benn jikko lañ, waaye jikko ju ci nekk rek, jikko ju ci nekk rek Boo ko seetee ba seet ko, da ngay daal di gis ne ndekete kat moom mooy mbir mi. Buñ ne kersa, da ngay daal ne ah, moom kat kon mooy mbir mi. Buñ la waxoon fii lewet, nga ne ah, lewet mooy mbir mi. Buñ la jikko juñ la beral rek, boo ko xoolee kaw ba suuf, da ngay daal di jàpp ni lii may kon benn ci ñoom du mbir mi. Mbir mi mooy rafetal. Rafetal mooy mbir mi. Ki rafetal mooy ki yore jikko yi gën a mat. Waaw, beneen jikko, benn jikko boo mën a yor wala jikko yoo mën a dajale, taxagul nga nekk ku rafetal, maanaam ci ak matale. Waaye kon li mat mooy li rafet. Ni noonu ñu defee dina lislaam ñetti xaaj. Xaaj mujj ba di ihsaan, imaan moo njëkk, islam topp ci, bu mujj mooy ihsaan. Te ihsaan boo gisee bu amut, lu bari day manqué. Ihsaan mbirum xol la, ihsaan mbirum yéene la, ihsaan mbirum pas-pas la. Ku ne xam na ne nit ki mën naa yore jikko yu ne ci biir pénc mi, ñu teg ko ku baax. Waaye mbokk, kii dox ci mbedd ba yegg ci ab móol, ñu bari ñu mel ni man dañ koy tëb rek wala ñu contourné wu jaat daal di koy teggi rek dem seen yoon. Ñu bari noonu la ñuy def. Ab móol wala xeer wala luy lore fi yoon, jëralu leen bàyyi seen yitte. Te moonte ak moonte buñ taxawoon de bàyyi seen yitte, même bu yoree woto ñu gaare ko droite, gaare ko, àndale loolu obstacle boobu ci yoon wi, teg ko foo xam ne dootul gàllankoor kenn, ñëwaat wuy ci seen yitte. Ño loolu mooy wane ne ñoom ñi ngi ñi maanaam ñi ngi ci escalier yi jikko yu baax yi di monter, di monter dem, di monter dem. Te loolu màndargam bëgg nit la. Màndargam bëgg nit mooy bëggoo, waxuma la yow nga loru, waaye bëggoo keneen loru. Waaw, kon salaay salaam mënta wax jikko yëpp, diine lislaam mënta lim jikko yi benn par benn. Bu ko doon defee, yow miy jàngal doo ko mën a jàpp. Waaye jikko yi, jikko bu ci ne dafa am yu bari yu dëxañu ci biiram. Loolu moo tax léeg-léeg nga dégg maanaam xadis bu ñëw di wax ci tabe. Tabe dem ba ne ki tabe daa jege Yàlla, waaw, waaye kan nay dafa jege sawara. Nga daal di xam ne kon tabe, ah, tabe kon am na solo. Gannaaw ko tabe da ngaa jege Yàlla, waaye ku nay dangaa jege sawara. Gis nga, xam nga loolu rëy la. Te benn jikko dong la kat muy tabe. Te nee naa la tabe sax am na fu muy yem, leneen lay doon. Am na fu muy yem. Tabe mooy ngay joxe li ngay joxe ba yegg ci maanaam ragaloo ñàkk. Mën naa nekk sa xam-xam, mën naa nekk sa alal, mën naa nekk sax sa doole, saw ñaq, wala say xalaat, wala waaw, wala loo am daal nga xam ne yaa ko moom, yaa ci sañ a jëfandiku, nga di ko jox ñu ko soxla. Kon tabe am na solo, waaye encadré nañ ko. Am na noo xam ne boo ni tabee, lor lay gën a nekk njariñ ci yow. Waaye mbokk yi, jikko yu baax yépp, jikko yu baax yépp, jullit da ko war a làmboo. Waaye boo làmboo woon jikko yu baax yépp, boole ci benn jikko bu bon, loo yendoo tabax, boo yeewoo na nga fekk jikko bon, jikko ju bon ji dana ko màbb. Kon benn jikko bu bon képp mën naa màbb la nga yendoo tabax ci 10 jikko yu baax. Waa ji mën naa tabe, laabiir, am kersa, woyof, waaye boole na ci benn jikko bu bon, benn kepp. Li muy tabax ci jikko yu baax yi, diir bu gàtt la ko jikko ju bon ji di màbb. Loolu moo tax dina lislaam réyal lool lor nit ñi ci seen yaram, wala nga lor leen ci seen alal, wala nga lor leen ci seen der, wala nga lor leen ci li nga séq ak ñoom muy pénc mi, environnement bi. Jullit kon warul di màbb, warul di toj, daa war di tabax. Jullit warul di yàq, daa war di defar. Jullit warul di ñaawal, daa war di rafetal. Dem na sax ba ak njullite ci boppam, ak njullite sag islaamiya, maanaam sag nekk jullit, Dem na ba aju ci ni ngay doxale ak nit ñi nga bokkal pénc mi. Am na noo xam ne boo ko ne dee doxale, sa njulliti wonewoo ko ci say jëf, da nga koo woote rek. Da nga ne jullit laa rek, ñu jàppale jullit, waaye defoo dara jullit. Ki nga xam ne day lor nit ñi, ki nga xam ne day lor nit ñi mu dëkkal, ci noonu ma ko waxee, lor leen ci seen der, di leen ŋàññ, di leen jëw, di leen yàq, di leen wax lu bon. Mbokk yi, kooka na dàq julli ci nit ñi, na dàq woor, na dàq def lépp lu baax, waaye lépp lu mu tabax ci yooyu muy def, lor gii muy lor nit ñi dana ko màbb ci diggante bu gàtt. Tuyaaba yëm ci jële ci jaamu Yàlla, ci jëf yu baax ya, dana ko faye lor yi muy def nit ba muy tut mën naa jeexal, mën naa jeexal. Hadisul iflaas. Kon loolu moo tax salawaatullahi wasalaamu alayhi, moom mi nga xam ne day firi Alxuraan ci ay waxam, day dëxëñ jikko yu baree baree bare ci benn jikko wala ci ñaar. Waxoon na ne jullit, jullit maanaam al muslim, al muslim mooy ki nangoo womatu ci ndigal Yàlla yi, nangoo def li Yàlla tere waaye nangoo bàyyi li Yàlla, nangoo def li Yàlla santaane waaye nangoo bàyyi yi Yàlla tere. Kooku mooy al muslim, ki nangoo wommatu ci ndigal Yàlla yi. Yonente bi nag waxul ne ki jullikat bi mooy julli, mooy jullit. Waxul ne woorkat bi mooy jullit. Waxul ne ki ëpp lu mu dem Makka mooy jullit. Waxul ne ki dàqa joxe alalam mooy jullit. Xam nga lu mu wax? Dane ki jullit ñi mucc ci yaaram yi, kooku mooy vrai jullit. Ki jullit yi, moroomi jullit yépp mucc nañ ci làmmiñam, mucc nañ ci loxoom. Mësta yëkkatiw làmmiñam teg ko ci kenn ci lu ñaaw, mësu koo def, waaye mësta jël loxoom bi yàqal ci kenn. Yonente bi nee na kookoy julli dëgg. Xanaa kon yii fii kon gën naa leer. Kon jikkoy jullit mooy rafetal, jikkoy jullit mooy baax, jikkoy jullit mooy moytu tooñ, jikkoy jullit mooy di jéggale. Yooyu mooy jikkoy jullit. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jikkoy jullit mooy jox ku nekk xaqam, jox ku nekk àqam, ni ko laaye biñ doon tàmbalee sunuy kàddu waxe. Àq Yàlla yi bu ci dara sikk, lépp jox ko Yàlla. Way jur yi, jox leen seen àq. Mbokk yi, dëkkandoo yi, jaamuru Yàlla yi, jirim yi, ku ci nekk na nga ko jox àqam ci yow. Ñoom ñëpp ku ci ne am na àq ci yow, ku ci ne am na àq ci yow jullit bi. Kon mu gën a tee leer nag ba yonente bi jógee àddu ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Mbokk yi, 11 waxtu jot na. Kon foofu la ñu baaxoo di ubbi antenne bi pour ku bëgg dugg mu mën a dugg, incha allahu. Moo xam da ngay contribuer ci liñ doon wax, fa ahlan wa sahlan, wala bu fekkee da ngay laaj, laaj bi mën naa leer ci suñu bopp, ñu wax ci la ñu xam. Buñ gisee ne laaj na yóbbu daara ja, ñu yóbbuwaat ko ba beneen àjjuma, incha allah. Fi ngeen di jaare pour dugg mooy serveur vocalu rajo Jant bi. Waaye foo fi nekk di teewlu, muy ceeñeer ba ca Ndakaaru wala leer ga nekk Louga, foo ci nekk di teewlu it, boo wootee ci serveur bi da nga nekk ci direct ci rajo yooyu yëpp, muy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Bu ko defee, salawaatullahi wasalaamu alayhi mi nga xam dañ ko war a dégg, war koo déggal, dañ ko war a déglu ba noppi déggal ko. Moom tënkal nañu julli dëgg-dëgg ci wax ju gàtt. Nekk fa di la limal ay téeméeri jikko. Jullit mooy kiy def lii, jullit mooy kiy moytu lii, jullit mooy kiy def lii, jullit mooy kiy moytu. Waaye dala ne jullit dëgg dëgg dëgg, ki yeyoo wawu tur mooy ki nga xam ne fexe na ba moroomi jullitam mucc ci lore làmmiñam ak lore ay yoxoom. Mbokk yi, kooku mooy ki baax, kooku mooy ki rafetal tey bañ a ñaawal. Yow daal sa làmmiñ wii na nga ko téye ci nit ñi. Loolu nag defe naa ne jamono yépp lañ ko war a wax, waaye jamono jiyee ci raw.
Ndax jamono ji, mbokk yi, dégg ngeen coow yi ni mu bare. Léeg-léeg coow jóg, coow loo xam doo xam fu coow la jëm ak yu muy jur. Yàlla moo ciy def sutura rek, mooy def lum narul rek, dana fexe ba du am. Waaye suñ réew mi am na fi coow yu fi jóg ci at yii ñu mujj, 2 at ba 3 ci gannaaw, ay coow jib na fi, coow yoo xam ne mënoon na fi indi njaaxum gu ne. Yàllaa ñu suturaal rek. Waaw, sutura si nag war nañ koo gis tey, moytu lu mel noonu, moytu lu mel noonu yi. Waaw, ndax mbooloo mi nga xam ne yow individu bi, yow benn nit bi, sa li nga moomal sa bopp, lu la ci neex wax, lu la ci neex wax, ndax yaa ko moomal sa bopp, kenn bokku ci. Am na sax yoo xam ne boo ko waxee ci li nga moomal sa bopp, say mbokk yedd la wala say xarit. Waxuma la ak nag loo xam ne danga ko bokk ku nit. Mbokk yi, li nga bokk ku nit, boo ci bëggee wax, war ngaa xam noo cay waxe, war ngaa xam noo cay waxe. Li ñuy nekk nekk jullit, am na luñ doon waxe ci mbirum lislaam, suñ mbokki jullit yi songuñu. Li ñuy nekk nekk ay murit, am na nuñ doon waxe ci murit gi, suñ mbokki murit yi songuñu. Kon li nga bokk sax ak noo ca mën a bokk ak nu ca sëb cër mën a toll, am na noo ca war a waxe, am na noo ca war a waxe. Waaye nag la nga xam ne sa yoon nekku ca, bokkoo ca, loola it wax dëgg Yàlla, boo dee ba gis ne mënoo caa ñàkk wax, ndax nag penc mi ñépp a ko bokk. Yooyu may wax yépp ay kuréel la yoo xam ne jullit gi, lislaam ab kuréel la, murit gi ab kuréel la, waaye ñoo bokk jaww ji, ñoo bokk suuf si, ñoo bokk asamaan si. Kon ngelaw lii ñuy nooyi ñoo ko bokk. Incha Allah, fu fi lu bon nekk, fu fi njaaxum nekk, buñ ko téyul te dogale, mën naa law lawaan ba àgg fu ne. Kon am na yoo xam ne sax jàpp nañ ne am nañu ko moom, waaye moomuñu ko ñoom dong, ndax la cay jariñ du yem ci ñoom, la cay lor it mën naa bañ yem ci ñoom. Kon kii dund ci ron asamaan, ne ci kaw suuf si, ne ci biir jaww ji di tëmb di ci dund, ñun ñi fi nekk ñépp ñoo war a maasee rafetal, rawatina jamono ji nga xam ne àdduna si léegi ab roq la bu ndaw. Foofi nekk lu xew ci jamono ji, bis ci waxtu mu xewee ci saa si nga koy yëg. Te ku sañoon lépp lu aju ci yow, la ca ñaaw wala la ca naqari ci xol du am, wala bu amee du tasaaro. Kon lii yonante bi wax, salawaatullahi salaamu alayhi, di téye suñ làmmiñ yi, di téye suñ loxo yi, moom lu ko ñor la, lu ko ñor la, lu ko yitteel la. Dem na ba aj ci sax maanaam sunu islaamiya, sunu njulliite. Yonente bi dem na ba aj ko ci ñu téye suñ làmmiñ yi, téye suñ yoxo yi. Sa làmmiñ wi fu la neex nga bàcc ko fa, lu la neex nga wax ko ci nit. Mbokk yi, loolu du jikkoy, waxuma la jullit, moo du jikkoy sax citoyen bu baax. Waaw, citoyen du monde nga xam ne fépp la dëkk, loolu la gëm, warul fexe ba jël làmmiñam mi def ko muy jaasi di dóor rek. Loolu du mbaax. Te it nag la wax ka do waxoon, nee na sa làmmiñ yi boo ko téye wutit, benn làmmiñ dong nga yor, te ñi ci des ku ne am na sa làmmiñu bopp. Bis bu ñu la songee, bis bu ñu la songee ab seconde ci lañ lay faagaagal. Loolu dëgg la. Sëgg ci sikki nit ñi di wax, sëgg ci sikki nit ñi di wax, te yow nga am sikk yu bari, wenn làmmiñ nga koy waxe, nit ñi ku ci ne am na sa làmmiñu bopp. Fukki làmmiñ mën nañ laa songandoo léegi. Waaye sikki nit ñi sax dëgg la, war nga caa xalaat, war ngaa seet nuñ ko lijjantee, war ngaa seet nuñ ko wone ñam na ci ñoom bañ jéem caa defi pexe. Waaye sa sikki bopp, sa sikkus bopp moo la war a njëkk a ñor. Sa sikkus bopp moo la war a njëkk a ñor. Mbokk yi, koo fi dégg muy wax di tudd sikkus kenn, am na moom sikkus boppam soo xam ne wóor na ko ne lii sikk la te ci boppam la ne. Bu ca mënul dara it, mën na caa góorgóorlu, jéem caa wax.
Waaye gannaaw mënu ca dara it, na bàyyi sikki su jàmbur ba noppi ci boppam. Ñun nag loolu rek la ñuy liggéey, loolu dong la ñuy liggéey. Waaw, sëgg ci sikki jàmbur yi wax te suñu sikki sa ñu teg ko fa bañ koo laal. Loolu mbokk yi dug maandu. Dina lislaam daa bëgg nga njëkk a tàmbale ci sa bon boni bopp yii, sa sikki su bopp sii nga lijjanti ko. Waaw, nga lijjanti ko. Sa mbokk nag nu mu nekk mbokk ci yow, sa mbokkum jullit, sa mbokkum koo dëkkal réew, koo bokkal réew, wala koo bokkal lu ngeen mën a bokk, la nga xam ne da koy ñaawal, la nga xam ne day maanaam day yàq ay mbiram, boo ko gisee ci sa mu leer la. Ndax neen loolu fi ma koy wéer mooy ad diinu ad diinu at nasiha wala ad diinu nasiha, loo ci wax baax na. Yonent bi ne diine laabiirante la. Bu ma gisee ne yow mii ni ngay doxee mën naa gën a rafet, du ma la daal di song rek ne la bàyyi li ngay def, déedéet. Damay fexe ba wan la ne la ni ngay doxee de mënoon naa gën a rafet. Mën naa ko bañ a wax, mën naa bañ a def lenn lu lay gaañ. Loolu yonent bi salawaatullahi ba ko yàllay tagg ci aw doxinam, nu muy doxe, nu muy nekk ak saxaaba yi, neewoon na ko am na noo xam ne boo ne meloon banañ la fi bu yàgg. Walaw kunta faddan xalizal qalbi lan faddu min hawlika. Soo jàggoon, soo tàngoon xol, soo nekkoon ku ñagas, ku gaaw a mer, bàyyi nañ la fi bu yàgg. Waaye nii nga mel, nii nga nooyee ci ñoom, di leen jéggal liñ lay def, di leen jéggalul Yàlla, te loo am bokk ak ñoom moo tax mënuñu laa sori. Kon jikko ju baax a ngoog, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Dee leen jéggalul Yàlla tooñ yi ñu koy tooñ, dee leen jéggal liñ lay def yow ci sa bopp, bu leen toppee dara. Waaye li nga séq ak ñoom muy pénc mi, dee ko dee ci diisoo ak ñoom. Mbokk yi, loolu xam nga ne loolu ku koy def doo jàpp ne moom naa lenn lu nekk, da ngay jàpp ne dama ko bokk ku nit, te ña ma ko bokkal du ma ci def mukk luñ yëgut, du ma ci def luñ yëgut. Léegi nag yenn yi ñàkk ndimbal, ñàkk ndimbal rek laa ko mën a jàpp. Jàpp na yow comme ne ko ñenn ñi defee, am na ñoo xam ne fi ne jàpp nañ ne lépp luñ dégg mu xew sañ nañ ca def live tey. Lépp luñ dégg mu xew rek ñu daal def live. Waaw, am loo bëgg ñu waxtaan ci. Waaw, xam naa du yàgg sax, waaye nangam nangam yenn yi mu ne yow daal léegi yow daal sa jox nga sa bopp sañ-sañ boo xam ne daal lépp lu xew ak nu mën a xewe ak fu mu xewe, xamoo ñooña, xam nga leen, jotewu leen dara, waaye da nga ciy wax sa xalaat. Faaw nga am koo condamné. Waaw, loolu mbokk yi, loolu ñàkk a maandu la, ñàkk a maandu la. Sañ nga nag li nga xam ne lu ñëpp bokk la te am ci yàqu-yàqu bu ci feeñ boo xam ne mën naa gàllankoor lu bari, sañ nga caa wax, waaye nga am noo ca waxe. Lépp lu xew rek nitug diine gi mën na cee wax, waaye nitug diine gi sax am na nu mu dul waxee, am na noo xam ne sañu naa waxe, te moom ci diine lay wax, kàddug diine lay joxe, waaye am na noo xam ne bu ko ne joxee dootul den diine kese. Ku ne xam na ne am na yoo xam ne nit ñaa ngi koy defee, am na yoo xam ne waree su doon war a ñemee taxaw ci ab xutba di ko wax. Xutbatu jumaa, jullit yi toog war a xaar ñaar rakkay ajjuma yi, imaam war a yéeg xutba. Man sañ naa wax ci actualité, ah kay, sañ naa wax ba tey menn masala ci diine wala lu mu gis ne dese naa leer ci ñenn ci société bi mu ñëw ci. Waaye am na yoo xam ne la nit koy sañ a wax ca laay fam, bu ko bëggee wax ci mihrab bii rek ma ngay jàdd yoonam. Kon am na yoo xam ne war naa gën a leer ci suñu bopp. Waaw, am na yoo xam ne war nañoo gën a fexe ba mu gën a leer ci suñu bopp. Waaw, lu waxu, lu waxu, lu waxu, ña ca sañ a wax war nañ caa wax, waaye li nga xam ne waxu na te sañ nga cee wax, war ngaa seet noo ciy waxe, ndax am na wax yoo xam ne noppi woon na ko gën. Waaw, jamono yii ay wax jóg na fi, ñu baree bari ñëpp jóg, ñii laayef jóg, ñi nga xam ne kenn mësu leen dégg jóg, ku ci ne wax. Waaye am na wax yoo xam ne wóor na ma ne balaa déwén buñ ko tegalee seeni ña ko waxoon danañ rus, danañ rus. Dañoo gis ñëpp yi wax rek, ñu jàpp ne war nañ cee wax, ñu wax, waaye seetuñu woon nañu waroon a waxe. Kon mbokk yi, seet ni ngay waxe ci mbir moo xam ne sa mbir yow dong la, Lañ ca sañ bokkut ak mbir moo xam ne danga ko bokk ko nit. Loola bokkut ak mbir moo xam ne sa yoon nekku ca. Xanaa rek la cay jariñ di jariñ société bi, la ca mën a lor mën a lor société bi. Boobaa képp ku am xel mu rafet mën nga caa wax. Waaye ka nga xam ne da caa bokk nam ca sañ a waxe bokkut ak yow mi nga xam ne bokkoo ca na nga cay waxe. Kon yooyu ku ko ràññalewut, ku ko ràññalewut, yow doo weesu mukk maanaam di juum aka wax ay njaaxum ci saw làmmiñ. Te Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ñëwoon ne ko dénk ma. Bari na lool ñu ko ñëwal naan ko dénk, waaye am na ci ko xam ne ba mu ko waxee, kooku da ko ne ma bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko moytoo danaa mucc àdduna ak àllaaxira. Yonente bi dafa jàpp làmmiñam ne ko moytul ma kii. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàpp làmmiñam mu sell wa ne ko moytul ma kii. Kooko def na ko ñetti yoon. Xam naa ko muusu la, daa bëggoon a xam rek yi gën a dangereux ci dundum nit ki. Waaye ba mu ñëwaatee wax ko man, ma ne ko man dama bëggoon nga wax ma loo xam ne su ma ko moytoo danaa mucc àdduna ak alaaxira. Mu jàppaatu làmmiñam ne ko moytul ma kii. Mbokk yi, làmmiñ lor ji muy indil société bi kenn xamul nu mu toll. Te léegi dafa mel ni làmmiñ dafa falu. Léegi làmmiñ a falu, moo tax it njaaxum yi bari, njaaxum yi bari, kaas yi toj bari, lu xew lu nekk, lu xew sax ci kër jaambur, lu xew ci ëtt jaambur, nga bëgg caa wax directement, mel ni yow sa kër la xewe. Mbokk yi, loolu tooñ la, loolu tooñ la. Ku ko mën a def tooñ la. Même li xewee ci li nga xam ne loo bokk la wala loo sañ a wax la, am na foo xam ne waroo faa yegg. Am na it yoo xam ne, am na yoo xam ne ka cay wax warul doon benn waay rek bu jóg am sëñ Mbàkke dem, déedéet. Ka cay wax kàddu mbooloo la war a yor. Yu bari jaar na fi, nañ ko doxale, nañ ca waxe bokkut ak nañ ca waroon a waxe. Ñëpp dañoo am na yoo xam ne jaar na fi jàll, ñëpp dañoo waroon a toog dégloo ka war a, ka nga xam ne mooy rek kàddu mbooloo ma, ka nga xam ne mooy kilifa gu mag ga, waxtaan ak ñam ca war a waxtaanal, ñu juboo ci nan la ñuy def, ñu def noona. Xam nga ne yu bari yi fi xew, ku nekk jóg, am ñuy dem bay reylu nit. Mbokk yi, xam nga ne boo nee dem leen rey ko, yow ndax xam nga ñaataa fay dee? Ki ne dem leen ngeen rey ko, fu ngeen dañ mu rey leen ko, ndax xam na ñaataa mën a dee? Defe ngeen mën ngaa jóge fii dem ci mbokkum jaamu di ko rey, ñooñ di la seetaan. Kooku lan la woote? Daanaka guerre civile la woote. Ngo loolu nag bu fekkonte ni ñëpp nee nañ nëmm nag, te nag noonu la daan demee bu njëkk. Lu fi masaana xew, lu fi masaana jib, kilifa gi mooy woo ñam ci war a waxal, waxtaan ak ñoom, ñu def lañ cay def. Waaw, xam nga ne ku ne xam na ne déclaration boo xam ne kilifa gaa nga toog, yeneen kilifa yi ñim bokkal mbir mi ñi ngi toog, ñu jël ku am fulla, ku leeru làmmiñ, ku jàng mu wax wax ja, bokkut ak ñu bàyyi nit ñi ku ne di génn di wax, bokkuñu. Loolu fawda la, kenn xamul lu muy nuru. Te am na fi amate fi, daanaka sax mooy sun aada, mooy sun aada. Julliti Sénégal yi bu ñuy wax noonu la ñuy def lu leen naqari, tariixa yi, tariixa bu ci nekk buy wax lu ko naqari noonu lañ koy defee. Sëñ Mbàkke dem day fël fee, keneen fël fee, keneen fël fee. Loolu nag kenn xamul lu muy nuru. Waaw, la gënoon te daan am, la gënoon te daan am, ku ne da ngay déglu ndigal. Waaw, ku ne da ngay déglu ndigal. Kilifa gi nag donte benn bopp la, donte xañ na mën naa àgg ci ayat foo xam ne du mën a topp yenn yi, moom itam dana am nag ñu koy toppal yenn yi. Luñ ko war a yëgal, ñu yëgal ko ko ca saasa, ñam ci war a waxal mu waxtaan ak ñoom ca saasa, ka war a waxit ñu tànn ko. Yooyu yoon noonu la doon demee bu njëkk. Waaw, noonu la doon demee bu njëkk. Mbooleem même famille l'islam, même ci mbooloo yi fi jaar ci l'islam ba fi yonente bi jógee ba léegi, même ba fi yonente bi nekkee, lu masaana dal ci communauté bi noonu lañ ko doon doxale. Ba mu fi jógee, mbooleem mbooloo yi fi jaar, xilaafa yi fi jaar, mamaalik yi fi jaar te gën a tege ci yoon, ki ngi genn kàddu lañ daan am, te kàddu gu duñ ko jox n'importe qui. Duñ bàyyi ñëpp rek ku ci nekk rek yor sa Nosu bopp. Déedéet. Gis ngeen sariya li mu wax ci almuxaalif lil jamaa. Léegi nag daanaka muxaalafa gi daa dem ba mujj nekk règle générale. Muxaalafa. Ku ne rek almuxaalif lil jamaa, ku ci na seet sa yoonu bopp. Loolu waxuma la dara, waaye manque gi manque efficacité rek jar na maanaam ñu moytu ko. Waaw, jar na ñu moytu ko. Yu bari yu fi xew am na nuñ ca doon taxawe, efficacité bi dana gën a mat, dana gën a am solo. Waaw, waaye nii ñuy def nii, nga xam ne sans masque yàkkamte nañ ba lu xew bu ñu xëyee def ci live. Mbokk yi, am ñu la xam ci ay nga ne ngay wax ñu lay gis, ndax war naa mën a tax ngay wax ci lépp? Ah, déedéet, déedéet, wërta mën a tax ngay wax ci lépp. Li ma ko waxee woon, nit ki dala war naa xàmmee yet mbirum boppam mi ak mbir yi mbokk nga xam da caa bokk ak la yoonam nekkut. Ku ne war naa fexe ba xàmmee yii. Waaw, sa mbirum bopp mi sax am na noo xam ne daanaka boo ko ne doxalee am na ñeex ñoo xam ne danañ la yedd, say xarit wala say mbokk. Waaye li nga bokk moom danga caa war a maandu rek, maandu ca. Li nga bokk daanaka danga caa war a maandu, ndax gannaaw danga caa bokk rek moom moo ko yoo dong am na ñoo ko seqal. Te it xañ na mbooloo mooma am na nu ñu organisé woo, du ñàkk am na nu ñuy doxale seenu doxale. Bu fekkee yow Yàlla dogal na ña fés wala ñay dogal wala ñay atte ak a naqarloo ka apprécier bokkoo ca, bu boobaa dafa am da nga war a xam sa bopp, da nga war a xam sa bopp. Bu ko defee mu noppal la, te it dana yombal yu baree bari. Bu ko ñëpp defee rek lu bari dana yomb, lu bari lu waroon a yàqu dootu yàqu, lu waroon a jafe it dana yomb. Kon fexe ba nit ñi mucc ci saw làmmiñ ak mucc ci sa ci maanaam mucc ci sa lori làmmiñ, waaye mucc ci sa lori loxo yoxo yi nga xam ne doo yàq lenn kenn, doo gaañ kenn, doo léppi jàmbur daal da nga koy moytu. Sa làmmiñ wi nga téye ko di ko contrôler bu baax a baax a baax, bañ koo may dara. Loolu mbokk yi bokk na ci sas wi gën a rëy woo xam ne boo nekkee ci diine lislaam sas woowu tobbil nañ la ko nga war koo bay, te dafa noppale. Waaw, gis nga lu coow li bari bari, ki téyewu làmmiñam kenn du ko ci dégg. Waaw, ñun ñi nga xam ne sax Yàlla dañoo nattoo ñuy wax ci kanam nit ñi, kanam nit ñi weesuwut, léeg-léeg nga taxaw ci ab lim di xutba ñu lay dégg, te xutba ba dañ koy tasaare. Léeg-léeg ñu ubbi la micro ngay wax ay millions di lay dégg, te wax ja dafay des ñu di ko déggaat ëllëg. Kenn gënu laa war a xool li ngay wax, kenn gënu laa war a xool li ngay wax, ndax loo fi wax dañ koy denc. Waxuma la sax ci sa giirug dund, waaye bis boo faatoo ak jàmm danañu tegaat wax ji nit ñi di ko dégg. Te am na détails yoo xam ne faatu ba noppi ñuy teg bande ba nga di ko wax, loolu ku ne war na koo bañ, ku ne war na koo bañ. Te kuy def lu jóg nga wax ci. Am na ñoo xam ne dafa mel ni léeg-léeg dañuy xaalu, maanaam dañuy xaalu ba buñ gëjee wax lu tooñ nit ñi dañuy mel ni ku gëlëm. Fuñ toll ñu ngi tooñ nit ñi rek, di dóor nit ñi yar rek ci seen làmmiñ. Mbokk yi, loolu baaxut, loolu baaxut. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Hadis bi waroon nañ def ko ay panneau yu bare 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 ci dëkk bi ak ci réew mi, traduire ko langue yépp, nga xam ne ku ne da nga ko gis gisati ko. Boo xëyee foo mën a dem, marché, hôpital, école, garage, foo dem da nga fa gis ay panneau yu bari ñu bind ci: julli dëgg mooy ki fexe ba moroomi julli te mucc ci lori làmmiñam ak lori yoxoom. Langue yépp ñu trap, ndax dafa nekk loo xam ne mën naa dimbale nit ki. Waaw, mën naa dimbale nit ki. Bu ko defee 88 628 13 37. Jataa bi mbokk yi 8 minute moo ci des, ndax 11 heures tegal na 22 minute.
Ñu ngi doon wax tey ci jikkoy jullit, jikkoy jullit, jikko yu jullit war a jikkoo ba tax mu yayoo tur woowu. Tënkoon nañ ko ci mooy rafetal, ndax noonu la nu ko Yàlla tënkale. Waaye yonente bi fecc ne ko, wax na am solo gu kersa am na ko ci am pénc. Kersa, rusa def lu bon boo wéetee ak boo wéttali ko, rusa wax lu dul dëgg, rusa jël dërëmu jaamur di ko dugal ci sa alal donte borom kooko yëgu ko, rusa def lépp lu ñuy tere, rusa bàyyi luñ la sant ngir ne ci yeneen. Julli jot nga rusa toog di def leneen bañ a julli. Yooyu yëpp rus moom xayaa moom mooy rusa jàdd yoon wala rusa xuus ci mbooy gi. Kersa du rek ki nga xam ne mënta siggi xool nit. Kersa mooy rusa def luñ la tere wala rusa bàyyi luñ la sant. Loolu mooy kersa. Loolu moo tax sallallahu alayhi wasallam def ko muy mook diine ñuy benn, mook jikko yu baax yi. Nee na bu ci dem, bu diine demee kersa dem, bu kersa demee diine dem. Loolu waxin la. Waaye rusa lor nit ñi ci sa làmmiñ ak ci sa loxo dafa mel ni toujours day gën a ñëw rek di gën a leeral wax ji, di ko gën a faram-fàcc. Ba mu ko tënkee ci rafetal booba yaatu woon na, waaye jafe woon naa dégg, waaye nag mi ngi ñëw di ko gën a tas, di ko gën a leeral, di ko gën a leeral. Jaamu Yàlla gi nga xam ne moonu war suñu diggante ak sunu borom mooy ibaada, muy jaamu gi. Mbokk yi, maanaam secret boo xam ne jaamu Yàlla am na ko, nangul Yàlla, maanaam def wala boog def li la war d'une manière générale. Gis nga ki nga xam ne dafa yor woto boo xam ne am na këyit yépp ba mat, bu fekkee mi ngi jaar ci dëkk bu normal, doxumal na dëkk mel ni suñu réew mi, ndax réew mi dégg naa am na fi ay homme de tenue yoo xam ne buñ la arrêté ci àll bi nga taxaw sa woto, maanaam luñ la jàppe rek la ñuy seet, luñ la jàppe. Buñ la seetee seet nga jox leen kayit yépp, lu nañu seet ko, seet faar yi, lampi woto bi ñu xool ko, ñu xool lépp, dara sikku ci, ñu ne la li nga doon daw daa bari, te fekk la nga doon daw bariwul, ndax ña ngay wut leneen ca gannaaw loolu ñu la accusé. Waaye ki nga xam ne wotoom normal na, jëmmi woto bi normal na, kayit yi mu war a am am na ko, moom ki koy dawal deful benn tooñ démb ak tey, am moom itam ay kayitam yu normal, kooku mbokk bu dee dawal ci télé bi, bu dawee lu yem du tiit, xelam day dal, fuñ ko arrêté mu taxaw, mu durwaate, luñ ko laaj mu delloo ko, buñ noppee ñu tóojal ko mu jàll. Ki jub day féex, day na ci jàmm. Waaye ki nga xam ne wotom bi mu yor am na ci lu muy nëbb ca kayit ya wala ca leneen wala moom sax nangam nangam, kooko mbokk yi mooy ñi nga xam ne maanaam ci teggi la ñuy dëkk. Teggi léeg-léeg nga dugg fi Tuubaa woto boo xam ne day dem ba dañuy teggi Carrefour yi, ndax Carrefour yi li gën a bari fa la homme de tenue yi taxaw. Waaw, léeg-léeg teggi ga ñu ne embouteillage, waaye am na ci teggi yoo xam ne daw embouteillage wëralu ko, am na leneen lu ñuy daw. Jub nag noonu la mel. Ñaare ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu jub lu bon bon, dañuy dem ba ñu ba dañ leen di taxé naqari deret wala compliqué, parce que bu fekkee yaa ngi jéem a moytu la nga war a moytu, di jéem a def yi nga war a def sa kem kàttan, da ngay féex, maanaam doo yëg benn péché, doo yëg benn péché. Da ngay yëg ne man tooñuma kenn, ah, defuma kenn lu mu defuma lu mu war def, jëluma alali kenn, kon na maanaam kon sama gannaaw ba ndang nga di ko doxe di dunde noonu. Bokkut ak ki nga xam ne nag boo ko ne jàkk sax mu defe ne da ngaa xam mbaat da ngaa yëg lim def wala da ngaa xam lim nekke woon. Kon jub mbokk yi dafa neex. Jub ku ko man dafa neex, dafa noppale. Waaw, dafa neex, dafa noppale. Waaw, Ki jub nag, mooy ki nga xam ne ma nga ca ya ko war, yañ ko sant, te di ko defee nam ko mane ak yéene ju sell. Waaye yiñ ko tere it ma ngi koy wattande ko te di ko gën di sori. Kooku mooy ki jub, kooku mooy ki jub, mooy ko nopp la. Mbokk yi, jaamu Yàlla yi ñuy def nag, ni ma ko waxee léegi, ki jub day am lu muy sentir, day mel ni njub gi day am prix buñ ko wutale. Mooy dal gi xelam di dal, ndax defut lenn lu mu yëg ne dañ koy tere. Naka noonu jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant, ki nga xam ne day woor tey góorgóorlu, ki nga xam ne day jaamu Yàlla daal yem ci man da koy def ni mu ko mënee, kooku day am lu ko Yàlla wuutal, muy daluk xel ci biiram, daluk xel. C'est pas pour rien Yàlla ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla moo ne julli mii ma leen sant day dox diggante nit ki ak xalaat lu bon wala def lu bon wala nga di ko wax. Sun borom nee na julli boo ko fonkee, di ko def ni nga ko war a defee, di ko def ci waxtu wa ak teewlu ga, nee na day dox sa diggante ak xalaat lu bon wala nga di ko wax wala nga di ko def. Déjà boobu avantage foo ko mën a jële? Koo xam ne duutu xalaat sax lu bon ba di ko def, loo xalaatu doo ko def, doo ko wax. Te julli, Yàlla nee na loolu lay day dox diggante nit ki ak xalaat lu bon. Wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Suratul Ankabut, laay 45. Mbooleem jaam, gis nga koor, nee nañ la koor day tax nit ki yëg li ci tumuranke, ñi koy dund toujours mu xam lañ nekke ba sóoraale leen. Ndax moom xëy na ba ngoon rek lekkut, xiif na, mar na, tumaranke na, donte am na lu mu lekk ci ab frigoom. Waaye ka nga xam ne nag bu xëyee day yelwaane lu mu lekk, bu añee day yelwaane, kooku lu mu dëkkee moom te dëkkee ko, kii woor rek moo mën a xam ki xiif amul lu mu lekk li muy daj, kooku rek a ko mën a xam. Kon ñooñu ka leen di sóoraale mooy ki nga xam ne xam na liñ daj, li ñuy daj. Kon mbokki jullit yi, beneen yoon bu nu ñëwaatee incha allahu danañu wëy ci jikkoy jullit. Ñu dëxañ ci yu bari nag yoo xam ne yii sañ nañ cee wax, yii sañu nu caa wax, waaye bëgg nañ caa feeñal xalaatu diine, maanaam li nga xam ne sunu mbiri bopp la ak lañ bokk ak la sunu yoon nekkut lépp, ndax diine moom sañ naa wax ci lu ne. Kon kiy wax ci diine sañ naa wax xalaatam ci lépp lu jóg, waaye na ko jaare ci turu diine. Bu ko defee, lam sañutoon sax mën naa dem ba sañ ko. Kon foofu la sunu waxtu yem. Fàtte na noo sax présenté suñ technique bu xarala bi, muy suñ technicien bi bokk, muy sëñ Abdoulaye Samb jëwrin bi may dugg dama ko fàtte. Moom moo na ci xarala gi, moo doon saytu liggéey bi yëpp. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel. Waaye ki doon àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk mi ngeen miin ci antenne bi, Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Kon ñu tàggu leen foofu ba beneen yoon incha allahu. Al ilmu, ñi ngi leen di fàttale ne maanaam émission yi yëpp am na, daara ji am na benn compte YouTube boo xam ne bu ngeen fa duggee incha allahu da ngeen fa fekk yëpp, dañ koy jël di ko ci dugalaat ak xutbay àjjuma yeeg yeneen conférence yi. Kon Yàlla na Yàlla boole dimbale ñu leen tàggu ba beneen àjjuma. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fafus bi ilmin tais hayyan bihi abada. Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.